Am-am bu jéggi dayoo ci Amadou Sall, doomi Macky Sall. Am-am bu jéggi dayoo ci ñoo xam ni itam ay mbokki Macky Sall lañu wala ay jigéeñaaleem. Xëy na loolu ci wàllu suuf la bu ñu jàngatee yéenekaay bii di Yor Yor, mais yeneen i am-am ci ay marché yu ñu gagné woon yu tax ñu am ay milliards yi milliards xaalis, liquidité, di ko doxantoo, di ko fowee. Ci jamonoy nguuru Macky Sall ngay gis benn boy buy laver oto, bu kanamam neexee Amadou Sall mu def ko millionnaire wala milliardaire. Maa ngi fi daan def ay vidéo ci dëgg-dëgg guddi immigration clandestine, di leen ubloo seen gémmañ, muy ndaw yu amul jom yooyu. Ndaw yooyu foog ni ay liggéeykat lañu. Ndaw yooyu nan dañuy yëkkati seen kàddu ci immigration clandestine, di lekk xaalis bu ñu xamul fu mu jógee, di fayee ko salaire bu ñu liggéeyul, yor passeport diplomatique, di voyager te duñu dagg billet, dëkk ci hôtel te duñu ko fay, ndax ay dunguru doomi njiitu réew lañu wala ay connaissance am. Yooyu gën a bon te yooyu gën a ñaaw te yooyu moo fi sakkanoon lool. Kon bu yéene kay xëy bind alal ju bëri ju yéem ñépp, Amadou Sall moom ko. Yéene kaay bi bindoon fi suuf su yaatu su Modou Gueye moom moo nekkoon directeur impôt et domaine, te mu ni dafay kalaame. Ba léegi gisaguñu kalaame ga nag. En tout cas, dès le premier jour la ni mi ngi jokkoo ay avocat ngir kalaame. Yéene kaay bii di Yor Yor, ba léegi gisaguñu genn kalaame. Est-ce que la mu wax am na wala amul? Li wér mooy Serigne Saliou Gueye du bind mukk xibaar bu mu tegul ay loxo, am ci itam lu leer naññi. Waaye ñoom souvent dañuy fàtte nii ñi bind article yi, non seulement ñoo leen mag, mais ñoo leen gën a xam réew mi. La am ci diggante Diass, Suun, Sébikotane, Yéba, Diamniadio, dem ba Bambilor, jalgati gu mel noonu musta am ci histoire u Sénégal. Et ngeen nit duñ ko dénoncé. Képp ku ñu ni da ngaa sàcc alalu askan wi ci suuf, ci bien, am na fu ñu ko teg. Parce que bu leen fàtte ni nit ñi dañuy dund ci réew mi comme yéen, di am ay information comme yéen. Amoo leen dara loo leen mën a wax lu dul ni xam nañu bu baax a baax ni xam nañu liy dëgg ak li nekkul dëgg ci li ngeen di wax. Seen am-am mi jéggi na dayoo. Li ngeen bëgg a doxale Sénégal jaaduwul. Bëgg di tedd, jël ay waxanday milliards sans compter ay biens accaparé suñu suuf si, ñu ngay xayma ci des centaines de milliards, ndax da ngaa doon doomu njiit réewu Sénégal wala daf laa wóolu. Loolu fan la tege? Incha Allah, li ñu sàcc bi ñu ko nangoo mooy déclic bi Sénégal di déparé ngir daal di taal koom-koomam bu dootul fay ba faaw.